Ñu ngi ko faatee fii ci Yëmbal. Cheikh Koli amoon 20 at, 20 ans, ñu ngi ko faatee ca Bignona. Famara Goudiaby moom it amoon 20 fan, 20 at, 20 ans, ñu faat ko Bignona. Pape Sidi Mbaye amoon moom it 20 at, 20 ans, ñu faat ko fii ci Kër Massar. Sadio Camara am 18 at, 18 ans, ñu ngi ko faatee Diaoubé. Mansour Thiam moom it am 20 at, 20 ans, ñu ngi ko faatee fii ci Ndakaaru. Alassane Bari amoon 17 at, 17 ans, ñu ngi ko faatee fii ci Centenaire ci Ndakaaru. Moussa Dramé amoon 35 at, 35 ans, ñu ngi ko faatee ci Ndofane. Bourama Sané amoon 12 at, 12 ans, ñu ngi ko faatee Bignona. Ak Modou Ndiaye nga xam ne moom, ak Modou Ndiaye nga xam ne moom la ñu mujjee xibaare, ñu faate ko tey fii ci Parcelles Assainies ci anam yoo xam ne ñaaw na fu ñaawaay yem. Kon ñu ngi leen di ñaanal Borom bi xiri leen, xaare leen àjjana.
Toog leen rek, yéen bokkoo leen ci. Bokkal photo, bokkal photo.
Maa ngi jox suñ sëriñ, sëñ Mansour Jamil, mu jagleel leen ay ñaan yoo xam ne yokk barke rek. Comme Yàlla def mu teew fii te di sëriñ, ñu jox ko micro bi rek mu defal leen ñaan.
Na ku nekk jàng Fatiha. Gannaaw Fatiha mu jàng 10 qul Allahu ak benn. Ñaan Yàlla mu nàndal leen si déggu Kawsara. 10 qul Allahu ak benn bu nekk ànd ak bismillah rahmaani rahim. Waaw, ñeneen ñi nga xam ne bokk na ñoom diine, ñu def seen prière. Waaw, man lii miin naa ko parce que je suis président du Conseil mondial des religions pour la paix. Bala ñuy def lu nekk, ku ne day ñaan ci sa diine. Wallahu
Moom la ñuy réglé.
اللهم يا حي يا من يسر الحياة ولا منصور غيره مما يسر علينا بعظمة سبحانك وزعم بعظمة ذاتك عن المثال والشريك والنذير والصحابة والوزير، وأنت الحق أبدا والصمد فيك أبدا. عن بسطة الحياة من حياتك فأنت باقي فلك البقاء ولعبادك. اللهم الطف بعبادك لطفك الخفي الذي إذا لطفت به لعبد خفي، واسترهم بسترك الجميل الذي سترت به نفسك حتى لا عين تراك ولا يد تصل إليك في مماته. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة جميع الأهوال والآفات وتقضي
Connexion boobu
بها عندك على درجات وتبلغنا بها في الحياة وبعد الممات. آمين آمين آمين.
Jërëjëf. Kon dinañu essayer tënk waxtaan bi ci lu dul gudd trop. Gannaaw bi ñu delloo nuyu Sénégalais yi seetaan yépp, di nuyu ak di gërëm kilifa réew mi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, di rafetlu seen taxawaay ci réew mi, ndax wax naa ko ci sama intervention yi jiitu, bir na ma man ni ñoom lañ ca waroon def, def nañ ko ca bañ ko waree def.
Te aajowul ñu koy jeebaane wala ñu koy wax ci kaw. Dafa fekk nag kilifa diine moom orma rek lañ ko waral, lañ ko war loolu. Am na loo xam ne bu naree xotti orma, suñu waxee ci suuf yem ca, waaye ku bañ a dégg ba mbir mi tàng sa loxo yi, di nga dellu si ñoom mu war leen. Kon ñu leen di gërëm ci taxawaay bi, di gërëm kilifa aada yi bu baax tamit, di gërëm ñi fi teew ñépp, ñii fi nekk ñépp. Amul kenn koo xam ne politique wala parparloo moo la fi andi. Amul kenn koo xam ne li nga daj ci fan yii parparloo moo tax. Waaye ñi fi teew ñépp, leen tax a jóg ba tax ñu daj ci lu ma ci dajul man mooy Sénégal, yitte gi ñu am ci Sénégal, patriotisme ak am certitude ni dañu war a taxaw ngir réew mi, dañu war a taxaw ngir ëllëg, dañu war a taxaw ngir suñu doom ak suñuy sët. Kon ñoom ñëpp dama leen di gërëm man personnellement, waaye dama leen di gërëm ci turu peuple sénégalais, ndax peuple sénégalais la ñu taxawal, taxawal lañu Ousmane Sonko. Ñi fi jóg ñëpp nag sonn ci, bu doon jëm Ousmane Sonko rek, peut-être 10% yi dinañ génn wala 15% yi. Bu kenn naagu ba foog ni yow yaa tax sénégalais yi génn, déedéet. Li tax lii am mooy yéeg-yéeg bu kenn ku nekk am ni suñu réew, suñu askan mi ngi traversé ay moments yoo xam ne bu ñu seetaane ba mu demee nenn rek, defe naa dina rëcc définitivement. Kon maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp ci turu peuple sénégalais. Bu loolu weesoo, may sargal jigéen ñi it, ndax gis nañ seen taxawaay ci xeex bi. Te tey suñu réew, suñu askan mi ngi traversé ay moments yoo xam ne bu ñu seetaanee ba mu demee nenn rek, defe naa dina rëcc définitivement. Kon maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp ci turu peuple sénégalais. Bu loolu weesoo, may sargal jigéen ñi it, ndax gis nañ seen taxawaay ci xeex bi. Te tey dañ leen ko mandargale muy journée 8 mars. Jigéenu boor bu nekk nag, du jigéenu Pastef kese, jàpp nañ fay jigéenu Pastef, gis nañu seen dëgërlaay ak seen muñ ak seen xeex ba fi mu mujjee. Waaye jigéen ñi taxaw jàpp ci xeex bi, ñi ma mën a lim ak ñi ma mën a limul, defe naa Adja Yacine ngi nii toog sama wet, sama avocat Aïda Mbodj ngi nële, ñoom may mën a buso ak keneen ak keneen. Su ma leen doon lim tey du jeex. Ñoom Aïssata Sabara, ñoom Mame Dia, bu ma mës dafee xew ci Sénégal. Du événement 63, du événement yi ko jiitu, du 68, du 2000, du 2012, 88, 93 ba tey jii. Defe naa lii xew ci Sénégal mosu xew. Ba tey jii Sénégal mooy numéro 1 ci actualité mondiale. Journal boo ubbi, Sénégal mooy numéro 1 ci actualité mondiale. Kon loolu du lu tuuti. Il faut que ñun sénégalais ñu mun koo natt, xam lii lu mu doon ak lan la war a marqué ci suñu histoire réew. Parce que su dee mënuñu ci jël ay jàngat, waaye gagné ci ay points ba lii dootul am ci réew mi, bu boobaa defe naa dañoo sacrifice yi dootul jëriñ dara. Ñi seen bakkan rot, ñi si gaañu te ñu bëri, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, defe naa dootul jëriñ dara. Kon bu ñu waxee loolu, dañuy dellu delloo njukkal ni ma ko defee ci ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci, te dinaa ci dellu si. Ma def ko ci ñi gaañu, ndax ñi gaañu bëri na, te am na ci ñoo xam ne gaañu gaañu yu xaw a garaaw la. Di ñaan Yàlla rek mu bañ a weesu foofu. Di leen delloo njukkal, di ci def nag, di ci jagleel ngërëm bu particulier ñi la jeunesse sénégalaise.
Di leen delloo njukkal bu particulier. Nous avons une jeunesse formidable.
Salaamaaleykum.
Na ngeen xam ni réew ñun acteurs politiques yi lañu war seetaan ba mbir mi egg foo xam ne buñ ko waree récupérer sax, li muy yàq di boo moytu dina ëpp liñ ci mën a jëlee.
Ma def ko ci ñi gaañu, ndax ñi gaañu.